Pencu ndaw réew mi duñu protéger kenn bu dee nag dëgg gi dañoo bëgg mu feeñ.
Su fekkee ni woo nañ leen pour déglu leen, seen mbalaanu kiiraay du tey ñu mën a wuyu ji, parce que loolu dafa am yoon bu muy jaar. Bu fekkee ne dañu dem ba juge soxla leen déglu, jaar fi mu war a jaar ci procureur général près de la cour d'appel, mu jaar ci ministère de la justice, ñu binduñu wax ni ñu député sàngam ni dañ ko bëgg a déglu ndax nangam wala nangam. Su ñëwee fii, ñun suñu matukaay dinañ ko jël ba député boobu ñu dindi mbilaanu kiiraayam pour mu mën a dem wuyu ji.
Dem di wut ay passeport si loo xamante ni méngoowut ak yoon, comme ni ñu ko déggee. Loolu nag, comme maanaam incha Allah danañ si war a xool nan la ñuy taxawaay, danañ si waxtaan ak ñun suñu groupe parlementaire, ñu jéem a contacter beneen groupe bi, ndax am na loo xam ne bu ñu xasee ba wax ko ensemble, ñëpp la ñuy wax, ndax danaan député yi rek. Bu ko defee suba tamit ñi nga xam ñoo ko jot def, ñu setee seen responsable aussi, bu ñu waree daan ñu daan leen.
Ñenn ñi seen xar kanam ci député yi di yàqu lool. Li ko waral ñu ëpp ci ñoom, rawatina waa majorité bi, dañ leen di tudd ci mbiru yu njuut njaaj.
Ñax gu wow dana lakk lakkaale gu tooy, parce que député yi nga xam ñoo koy def tey ñoo yàqal député yëpp, ba nga xamante ni tey seen soxna yi mënuñoo am ay passeport diplomatique, ndax lu mel nii muy jëf ju ñaaw ci deru Sénégal. Yaakaar naa loolu tamit il faut que yoon def ci liggéeyam, ñu ubbi sa enquête, député yi nga xamante ni ñoo ko doon def tamit ñu dindi seen malaanu kiiraay pour ñu traduire à la justice. Askan wi nag ñoo war a situé wu ba nga xamante ni xam na ni jëf yu ñaaw yi ak jëf yu bon yi nekk Assemblée nationale, majorité bi ñoo koy def, mais du opposition bi.
Député yi di woo ñëpp ñu ànd ak dal, ndaxte mbir yi mu ngi ci loxoy yoon.
Mais ba bëgg wax ni Sénégal ci ni yoon di doxe dafa am li nga xamee ni dañuy wax ne benn lay du pàcc. Bu ñu nee diw dafa def nangam, dañu war a bàyyi ñi nga xamee ni ñoom ñooy saytu loolu, ñu xool ba xam li ñu wax am na wala amul, parce que nit kenn du ko condamné te dégluwuloo ko.
Gannaaw mbiru faux billet de banque yi, Assemblée nationale beneen mbir dalati ci kawam di faux passeport diplomatique. Li nu mel nag dina yàq seen kar kanam bu baax a baax.